Bëgg naa la borom Gambia naw naa la.
PDG mooy la voix du peuple.
Copain Big Mo. Waaw, instant bii nii yow dafa mel ni foo jëm nii?
Instant dafa am benn programme mooy dem benn interview mu war a def quoi.
Ah, ok.
Juste sama gars yi ñu ngi may woo sànq ba léegi nag, mais xam naa dama fay ñëw dugg nii.
Oui. Ay.
Kii nag quoi.
Wax nga dëgg kon yow xam naa yoonu jàmm rek.
Waaw, yoonu jàmm.
Waaw, xam naa après génn ma dajale bu porte bi. Waaw Big, mais Big léegi kon dafa mel ni génn nga nii de ah.
Waaw, instant yi génn naa, waaw.
Génn nga kon yow Big, Touba da nga fay am poulailler quoi. Yow booy dafa mel ni ñu laaxatu de.
Non, laqatu ma ne poulailler bi, c'est que man maa nekk secrétaire général bi.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais tamit bon, képp koo xamante ni bëgg nga ginaar wala nga bëgg lu bokk si ginaar, soo jokkoo ak man dinaa la boole ki nga xam ne mooy sama directeur, ñu gën ko xam ci Baye Ginaar.
Bàyyi ginaar léegi ñun comme que yow homme d'affaires nga te tamit yenn déplacement ak dérangement yi doo ko man. Gaayen boobu nga xam ne tout le temps mooy nekk ci poulailler bi, léegi dañu jëm a jox numéro bu ko defee ñun ñu mën di déggante ak moom tout le temps.
Kooku daal mooy ki nga xamante ni képp ku bëgg aliment bu efficace wala garabu ginaar bu efficace wala nga bëgg ginaar boo xamante ni maanaam traité nañ ko traité yi si war, boo ko lekk mu lay indi ay biir buy daw ak comme yeneen gars yi ah, woo ko ci 77 646 646 92 30.
Waaw.
Wa illaa nga jël numéro Tigo bi nga xam saa boo ko ci wooyee mu wuyu la, ñu gën ko xam ci 76 662 77 84.
Mais moom dina am ginaar yu baax.
Day am ay ginaar yu baax, ginaar boo bëgg woo ko.
Wax nga dëgg.
Incha Allah boo ñëwee dina la teg ci li nga xamante ni mooy code. Même bu fekkee da ngay dox ci wàllum baramaan tamit, bu mu tee woo ko, parce que kooku mooy ki nga xamante ni liggéeyam màcc na ci wàllum ginaar. Képp koo xamante ni am nga ci problème, moo xam say ginaar feebar wala nga bëgg a dugg ci wàllum éleveur, fexeel nga jokkoo ak moom. Boo bëggee matériel yoo xamante ni moom ngay élever, fexeel nga jokkoo ak moom. Sa poulailler bu fekkee day am ay infection problème, fexeel nga jokkoo ak moom. Boo bëggee ginaar yoo xamante ni yu ngand lay doon, yu mucc ayib, yu ñu jëppale ba pare, woo ko. Loo bëgg daal ci wàllum ginaar disponible na si moom.
Ok.
Waaw, kooku mooy jëppale.
Ok, mais léegi yéen seen entreprise bi am na livraison, maanaam comme par exemple man bu ma nekkee sama kër jékki-jékki soxla ginaar, am naa droit wóor ñu indil ma sama kër, non?
Waaw, moo xam ginaar buy dund nga bëgg, moo xam bu ñu defar ba pare, soo ko woowee ci 77 646 92 30 wala 76 662 77 84, incha Allah foo mën di ko nekk ci Sénégal, moo xam nga nekk Dakar wala Mbour wala Darou Mousty wala Thiès wala Kaolack, loo bëgg si ginaar na la ko indi incha Allah, parce que dana koy livré ba sa kër, moo xam nga yor restaurant wala loo mën di ko yor. Te bu fekkee nag da nga yor restaurant nga xamante ni da ngay soxla ginaar yu bëri pour jaay ko, moom dina defal prix boo xamante ni prix bu xéwal lay doon par rapport ak ñeneen ñi ñuy jaayee.
Ok. Léegi kon ok Big Mo, merci. Kon yow ñu ngi lay bàyyi nga nekk sa ngoon ba kii ba fan yii rek incha allah.
Waaw. Kon
Après ñun loolu xam naa danañ ci dox.
ok, baax na incha Allah. Kon nag contact leen ko ci li nga xam ne mooy numéro boobu quoi, incha Allah.
D'accord. Ok.
Waaw may ma ci mosal ma ci bëgg naa ko. Waaw ni dëbal dëbal ci dëbal dëbal waay ci dëbal nu dem. Yow dëbal dëbal ci dëbal dëbal waay ci dëbal nu dem. Yow dëbal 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 ba mokk su mokkee